Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 12 mars 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ci ànd ak Kor Mama Boucar Ndour. Maa ngi lay siyaare.
Waaw, maa lay delloo ziar Omar, di la nuyu, di nuyu mbokk internetu BP Actu yëpp, di la bëgg. Tey le vendredi 12 mars 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Journal bu Record dañu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom mooy mbirum CAF. Waaye am na coow lu bari loo xamante ne boobu ba tey ñu ngi koy dégg ci mbirum Fédération sénégalaise bu football. Journal bi nag tey ñëw na daal di ciy fësal ki nga xamante ne moom mooy Mame Adama Ndour, nekk troisième vice président bu Fédération sénégalaise bu football.
Waaw, moom nag li muy xamale que rek mooy ko ne rek Augustin Senghor doit se remplir à la Fédération sénégalaise de football. Jàpp na nag tey il n'a pas le droit de refuser aux acteurs, de le refuser aux acteurs du foot. Moom daal ay bëgg-bëggam wala tey maanaam tey li mu nam daal, loolu lay wax tey si ki nga xamante ni tey moo di Augustin Senghor, nekk président wala nekk ne waaw, nekk président rek Fédération sénégalaise de football, Omar.
Nekk président Fédération sénégalaise bu football, mais en même temps nekk candidat ci CAF. Waaye Ligue Europa, huitième de finale yi aller yi, démb joué nañu ko diggante Milan AC ak Manchester United. Mu nekkoon match boo xamante ne ni enjeu bi bari woon na ci lool ba nu ñuy nuyulee 1-1.
Waaw, ba ñuy niilee 1-1 rek, mu mel ne rek tey Milan AC neutralise Man U. Loolu la journal Record bind rek, Omar. Mu mel nag ni fi mu toll ni moom Ligue Europa moom jamono ji moom gars yi ñu ngi ci, Omar, huitième de finale yi, yaakaar naa aller bi la woon.
Li nga xamante ne itam moom mooy COMEX de la CAF, journal bi fësal na ci ki nga xamante moom mooy Anthony Soare.
Waaw, moom mooy Anthony Soares rek, Soare Omar. Moom Antonio Soare moom nag day maintenir li nga xamante ni rek, Omar, moo di candidature am, Omar, si loolu nga xamante ni moo di maanaam tey CAF bi.
Loolu nga xamante ne moom mooy CAF bi. Waaye Record itamit, comme dafa 2 ans na ñëw na ci làmb, fësal ci Yaxya Jóob Yékini, l'ancien roi des arènes, muy yëkkati ay kàddoom rek ci si bureau CNG bu bees.
Waaw, nee na pas besoin de 1000 personnes pour un CNG. Jàpp na ne CNG moom, Omar, li ko war a diriger moom maanaam jarul mbooloo bu bëree bëree bëri. Bu ko sañoon daal quelques nit dafay nekk rek, ne li ñu naan ne une minorité qui travaille vaut mieux une majorité qui fout rien.
Am na solo torop du Boucar. Suñu làmb ñëwaat rek ci Yaxya Jóob Yékini ba tey, mu yëkkati ay kàddoom ci ki nga xamante ni moom mooy le ministre de la Justice Malick Sall, ginnaaw bi mu ne ñi manifesté wu yëpp ay mbër lañ.
Waaw, jàpp na ne nag tey loolu nga xamante ne maanaam moom la Malick Sall wax rek, nee na ce sont c'est des propos infondés wala tey c'est des propos sans fondement. Jàpp na nag li mu wax noonu, Omar, teguwul fenn, te ñi ko wax loo maanaam def nañ def defloo nañ ko erreur bu ngandee ngandee ngandee, parce que jàpp na ne Sénégal a jégoon, Sénégal moo yëngatoon, te dafa mel ni ñiy wax loolu sax xamuñu woon enjeu wu yëngu tey réew mi, Omar.
Waaw, yaakaar naa ne nag Boucar, ak ni yëngu-yëngu yooyu bëri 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 sax, pour nga gis ci mbër moo xàmmee jafe na. Waaye gis nañ ci ay artistes, gis nañ ci ay musiciens, gis nañ ci ñu baree baree bëri. Waaye ba tey ci suñu làmb, mu daal di fësal le B52 de Mbour, ki nga xamante ne moom moo fi jëloon ñaari yoon couronne roi des arènes, war a jàkkaarloo ak doomu Double Less bi une deuxième fois, ginnaaw bi mu ko daane woon jël si moom couronne bi. Journal bi samp ab laaj.
Journal bi samp ab laaj, Omar, tey ba xam ndax tey dina def li Eumeu Sène def, parce que Eumeu Sène dafa daan Balla Gaye 2 ñaari yoon. Kon moom Bombardier, est-ce que dina mën a daan Balla Gaye 2 ñaari yoon, oui wala non? En tout cas daal li leer ba leer, journal bi laaj bu la si samp. Kon Omar, nañu yoon yàgg.
Nañu yónni yàgg. Waaye fin de l'état d'urgence sanitaire le 19 mars passé, fi mu toll nii nag ñi ngi xool naka la ñuy waxtaanee pour organiser waat compétition yi sans le huis clos.
Waaw, le 19 mars bii di ñëw koy, Omar, maanaam tey lay jeex fin d'état d'urgence sanitaire bi, la reprise des compétitions sans huis clos, loolu la ñu wax. Kon yaakaar naa ne tey am nañ yaakaar ne huis clos yi, maanaam match yi moom wala lamb yi ak programme yu bëri moom dinañ ko mën a démarrer ni mu daan demee, Omar.
Ak li mu daan demee, mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la. Waaye leneen li nga xamante ne ni moom la ñu gis ci journal bu La Tribune, mu daal di fësal ñenn ñi nga xamante ne nii jàpp nañu ni ñoom ñooy teewal ak askan wi saa su ne. Ñu gis leen ci coow li nga xamante ne nii bu yàggul dara ci la ñu nekkoon di xeex li nga xamante ne moom mooy troisième mandat wu le président ak ñàkk respecté bi nga xamante ne ñàkk nañu ko respecté ni ñuy politique. Bu nit jógee rek ñu ne son excellence doxoy buntu xatal di dagg ay tànkam.
Waaw, Macky Sall la journal bi bind rek, Macky Sall et ses papis face à l'équation d'une opposition jeune. Jàpp na nag maanaam Macky Sall moom ay mag la àndal, ay paa ñoo xamante ni tey dañoo màggat ba xobi daal. Fi mu toll nii nag tey li leen jaaxal mooy jeunes yi nga xamante ni tey dañoo pare rek wala dañoo pare rek, Omar, tey pour révolter wu jël relève bi tey jaamaarloog ñoom tey, parce que jàpp nañ ne fi mu toll nii nooteel gi dafa métti te dafa yàgg, Omar.
Bari na ay tête yoo xamante ne ni ràññee nañu leen ci journal bu La Tribune, ku ci mel ni Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias ak ñeneen ñoo xamante ne ni gis nañ leen ci, ku ci mel ni Guy Marius Sagna. Waaye nekk na loo xamante ne lu am solo la, ba tax na journal bi daal di fësal nag ki nga xamante ne moom mooy Bougane Gueye Dany, Directeur général bu D-Média.
Waaw, moom Bougane Gueye Dany rek, journal bi daal li muy xam rek mooy que ne décaissé na lu tolloog 10 million rek tey pour jox ko ndàmpaay ñi nga xamante ni rek mooy famille yi nga xamante ni rek mooy famille victime yi, ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen i bakkan ci li coow li fi amoon, Omar, tey wala ci yëngute yëngute yi nga amoo xamante ni amu na ci réew mi ba lu tolloog 10 nit, Omar, ñàkk si seen bakkan.
Ba tey leneen li nga xamante ne ni leeral la, journal bu Tribune ñëw na ci, mu ne capitaine Omar Touré n'a pas démissionné.
Waaw, capitaine Omar Touré n'a pas démissionné, loolu la journal bi bind rek. Mu mel ne nag tey su fekkee ne tey bu ñu sukkandikoo si li texte yi wax tey tamit, su ma juumul, nee nañ gendarme maanaam boo deful lu tolloog 10 ans de service amoo droit démissionné. Kon xëy na donte bu fekkoon ne déposé na démission sax, maanaam duñ ko accepté, Omar.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni lu amam solo la, Boucar Ndour. Ba tax na journal bi daal di ciy ñëwaat rek di fësal ki nga xamante ni moom mooy maître El Hadj Diouf, ndax démb gis nañu mu def point de presse am wala conférence de presse am ca Café de Rome, daal di yëkkati ay kàddu yoo xamante ne ñu bari ñu ko doon xaar ci moom.
Moom nag fi mu toll nii nag Ousmane Sonko daal lay dénoncé rek, di ko porter plainte rek. Moom nag jàpp na ne Ousmane Sonko moom maanaam tey moom mooy responsable li nga xamante ni tey mooy maanaam ñi saccagé këram, yàq fa. Jàpp na ne loolu moom dara sababu ko rek lu dul maanaam tey ab maanaam tyrannie bu mu jàpp ne bu mu jàppee ki nga xamante ni tey wala ab tyran bu mu jàppee Ousmane Sonko, moom El Hadj Diouf.
L'Observateur ñëw ak ñun ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo doon dajji Auchan yi ci Mbaaw. Jàpp nañu leen, daal di leen yóbbu nag ci chambre criminelle.
Jàpp nañ leen, Omar, ni ñu jàppee ñeneen ñeneen ci Pikine, ni ñu jàppee ñu ñeneen ci ñu bëree bëri bëri ci biir réew mi, parce que tey, Omar, tey ni ma ko waxee rek, tey réew mi yëngu woon na tey, nit ñi wane nañ seen ras-le-bol, waaye tamit maanaam tey nit ñi dañ si boole lu si bokkul, parce que pillage yi, Omar, nekkul dëgg, du yoon, parce que Auchan yi tamit, donte Sénégalais yi moomuñu ko, tey ay Sénégalais fa nekk, Omar, di si gagné seen vie, di si gagné seen vie. Kon yaakaar naa ne bu ñu ko yàqee, pillé ko, maanaam tey am na lu bëri lu ñuy handicapé réew mi, te tamit loolu nekkul lu dëppoo ak yoon. Ba tax na rek fa la nga xamante ni rek moo di sa mbaaw wala rawatina si banlieue bi rek, mbaaw moom jàpp nañ fa lu tolloog 11 personnes, Omar, 11 nit.
11 personnes, 11 nit. Moo tax journal bi fasal ci son excellence monsieur le président de la république Macky Sall, daal di ci séq ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu.
Waaw, journal bi jàpp na li mu bind rek mooy que ne Macky la mort dans l'âme. Jàpp na nag ne maanaam directive yi nga xamante ni tey jëloon na ko face ak li nga xamante ni moo fi xewoon rek, tax na daal ñu bëri ñàkk seen bakkan. Ba tax na daal journal bi jàpp na ne maanaam indemnité yi nga xamante ni maanaam dañ ko waroon def tey, dañu waroon indemniser victime yi wala jox leen ndàmpaay, journal bi dafa jàpp ne am na si yu bëri yoo xamante ni dañ ko abandonné.
Dañu ko abandonné. Waaye leneen li nga xamante ne ni, Boucar, boo ko gisee rek ça fait mal, boo ko gisee rek di nga am naqar, di nga am métit, mooy mbirum cancer ci xale yu ndaw yi. Ci at bii rek am nañ ci 800 nouveaux malades, ñu daal di ci am 250 patients, waaye 26 lal rek moom moo nekk ci hôpital yi.
26 lal moo nekk ci hôpital yi, Omar. Yaakaar naa tey loolu moo gënoon nekk tey lu gënoon doon yitte que Sénégal yi tey, que maanaam tey ñuy topp tey réewu tubaab yi si corona bi, parce que corona ku ne xam na ne mu ngi rey gaa, mais tey ni ñu ko waxee rek, tey feebar yu mel ni tey li muy raw tey, li muy rey tey Sénégal tey di ko rey ay ndawu réew mi moo ëpp foofu li corona mën a rey ndawu réew mi. Kon yaakaar na ne si lii lañ état bi waroon a gën a mën a focaliser wu, Omar, ngir maanaam tey saytu wërgu yaramu doomu aadama yi, parce que boo seetloo tey li mel ni éducation, santé, loolu moo nekk numéro un ci réew.
Boucar, c'est bien beau pour ñu xeex pour suñu réew, waaye c'est bien beau pour ñu xeex pour suñu ay avenir u ndaw, suñu avenir u rakk, parce que lii metti na, nga gis xale yu ndaw nekk ci buntu àdduna, feebar bi daal di leen di sonal lool. Ba tax na Vox Populi ñëw ak ñun rek ba tey ci maître El Hadj Diouf, parce que journal li ko fësal bari nañu. Jàpp nañu ne Ousmane Sonko moom moo yónnee ay ndaw ñu ñëw këram daal di koy saccagé. Ba noppi nag nee na plainte am moom amul xaaj amul seen, Ousmane Sonko la koy yóbbul.
Ousmane Sonko la koy yóbbul, moom Maître El Hadji Diouf rek. Ginnaaw démb rek bi muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi rek, jàpp na ne moom këram gi nga xamante ne ñi ñi yàq nañ ko, moom jàpp na ne ay ndawal Ousmane Sonko la. Ba tax na rek plainte am moom Ousmane Sonko la siy def, Omar.
Ousmane Sonko la ciy def. Ñu bari jàppoon nañu ni wala ñu ngi doon yëkkati ay kàddu naan Adji Sarr fi mu toll nii dafa am problème mu xel. Ousmane kii nga xamante ne moom mooy Maître El Hadji Diouf di avocat mu yëkkati na ci ay kàddoom, ndax nee na Adji Sarr lu wokkul dërëm xuriwu ko.
Nee na daal mu ngi si jàmm, mu ngi si jàmm ak salaam, bañ sax ñi doon naan ne dañ ko bëggoon a rey pour empêcher ko pour mu doon ay preuve ak yu demee noonu yëpp. Jàpp na loolu yëpp tey amul, c'est archi faux. Loolu tamit, Omar, ay waxi Maître El Hadji Diouf la.
Ay waxam la. Ousmane Sonko maintient la pression, moom la Vox Populi wax.
Waaw, moom la Vox Populi wax rek, mu ne j'ai appelé à la cessation des violences mais à maintenir la mobilisation, parce que yaakaar naa ne tey gars yi moom ba nii nii tey samedi bi waa M2D, su ma juumul, ñu ngi doon waajal tamit def beneen marche, parce que jàpp na ne ñi nga xamante ni tey dañ leen a téye, lu si mel ni ñoom Guy Marius Sagna, jàpp na ne ay prisonniers politiques lañ wala ay otages politiques, tey dañ leen a war a bàyyi.
Dañ leen a war a bàyyi. Waaye Boucar, li nga xamante ne ñu may artistes yi, maanaam les rappeurs, wane nañu seen bopp bu baax a baax a baax ci xeex bi nga xamante ne ñu ko doon xeex pour réew mi. Ku ci nekk dugg nga studio Génnee li nga xamante moom mooy inspiration yi, génnee son boo xamante ne ni nit ñëpp mën nañ cee jàpp, ñun ñëpp mën nañ cee waye.
Waaw, ñi ñëpp mën nañ see jàpp, mën nañ see wéy te Omar, parce que boo nee l'art, boo nee la musique, boo nee la poésie, maanaam tey elle doit être engagée. Bu engagé nag, kon yaakaar naa ne tey lu si mel ni tey kon si la gën a war a mën a am sens tey ñëw génn défendre sa pays, ñëw génn défendre sa population, waaye ñëw génn tamit dénoncer injustice. Yaakaar naa ne tey loolu bokk na si li nga xamante ni tey moo di la vocation de la culture wala de l'art, si ni ñu ko mën a waxee rek. Ba tax na ñoom rappeurs yi génne nañ wane seen ras-le-bol, waaye tamit génne nañ wane seen naqar ak seen tiis. Li si ëpp nag, maanaam tey dañoo jël toor gi rek def ko ki nga xamante ni tey moo di njiitu réew mi, Omar.
Ku ci mel ni Dip Doundou Guiss, gis nañu ko fa. Ku ci mel ni Ngaaka Blindé, gis nañu ko. Gis nañu fa Biril, gis nañu fa Jaamaan Express Jéeba, gis nañu fi ñu bëree bëri bëri bëri, ñu nekk ñoo xamante ne nii dañu naan heure bu réew mi soxlaa rek, Boucar, on peut dire que rappeurs yi lañ fay gën a gis.
Boo lim doo motal, waaye daal rappeur, Omar, tey dañu war a engagé, parce que tey yaakaar naa ne révolution la nekk rek pour loo xamante ni révolution pour le peuple moom la ñuy wone, moom lañ wone tamit si bi nga xamante ni tey, Omar, réew mi yëngatu na.
Yaakaar naa ni leeral li tey loolu rek la woon.
Leeral yi loolu la woon. Ma lay bëgg di la ziar rek, di la jaajëfal, di bëggee mbokku internet BP Actu yëpp, Omar.
Dinañ jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.